1% Pauline Thiam amel na ma ko ci sama fiche de paie ba. Tribune yéene kaay nee na SDE moom daal dina yokk 1% am. Yéene kaay bi nee na nag njëkkeewu ko fi, te xam naan sax du ko mujjee, waaye yéene kaay bi nee na day insister ne SDE du moo ko fi njëkkee. Yéene kaay des médias bi nee na Auchan moo ko njëkkee, Sonatel fekk ko si barki Dembo Ndiaye doggali, waaye tamit Canal Plus aussi ñëw na fekk si leen si barki Dembo Ndiaye di démb. Ki nga xam ni moom moo di SDE, fi ñuy fayee ndox bi moom moo di boo ñëwee di fay ndox nan la defal benn taxe boo xam ne 1% la. 1% bi nag, yéen kaay bi nee na taxe la goo xam ne ngir bégal tex tex may ree Ousmane Sonko gouvernement am kese la. Tribune yéen kaay loolu la wax. Nee na waxtu wa nga xam ne sénégalais yi moom dañ ni leen serrer la ceinture, dama ko bañ ba dama serré tey ceinture laa takk.
Tey da ngaa serré ceinture bi mag ji.
Dama xoolal yow, gis nga yow kii nu mu tudd sax Formose, dama serré sama ceinture, dama ko takk ba eggul.
Waaw, macha Allah.
Eggul sax.
Macha Allah.
Nee na ñu serré la ceinture, waxtu woowu taxation bi dañuy commencé dëgg-dëgg di naqaral xolu, di bii bineegar rii tambale xolu sénégalais yi. Yéenekaay bi nee na dépense boo xam ne def nañ ko te consommateur sénégalais bi def ko, taxe nañ ko ko doublement. Benn bi moom moo di 18% TVA bi nga xam ne mënta ñàkk day am ci fay yi, waaye 1% boo xam ne taxe bu yees la boo xam ne taxe bi dañ koy becc directement trésor mu yóbbul ko état bu réewum Sénégal.
Mais
Yéenekaay bi nag nee na ki nga xam ne mooy gëm sa bopp nee na duñ ko laal, duñ ko jege te duñ ko fay. Jël na combat bi defal ko combat askanu réewum Sénégal. Ni ki tey dina dem ci ëttu àttekaay bi gën a kawe ngir kalaame fa gouvernement bu réewum Sénégal te teg ko ci yoon.
Waaye mais Canal.
Ak a wax dëgg nag. Waa.
Canal Plus, mais 1% la wala 10%.
Waaw.
Canal Plus, c'est 10%.
Non, 1% bi ñëpp la, yamut ak TVA. Ah, mais 1% bi yokkuwul wàññiwul, moom lañ defal ñëpp.
Waaw, xam naa loolu. Oui, dañuy wax ay Auchan loolu ci jënd meeg njaay bi la.
Waaw.
Mais dama ne Canal Plus.
Waa, njëgam dafa jéggi dayoo. Biñ Ouais, c'est vrai.
Non, dama ne Canal Plus. Taxé wuñu 1% de.
Mooy 1% bi gouvernement bi exigé ci li nga xam ne moom moo di loo fay en espèce nga fay 1%.
Waaw. Oui, comme SDE nga mën a fay 1%. Mais Canal,
Mais loolu 1% bi ñëpp la,
1 pour
waaw, d'accord naa.
dafa taxaw.
cent bi ñëpp la.
Li ma leen bëgg a wax.
Donc canal bu ko defee
Comme
Waaw.
defut yoon, bu defee 10, est-ce que 10 la def?
Déet, ah non, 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 attends. Non, est-ce que 10 %? Parce que 4 milliards 500 nañ leen taxé.
Ah bon? Madame Dicko dina ko leeral.
En tout cas.
Parce que ñoom ci si kii yu ñuy bind noonu en raison de xaw ma naan redevance
Parce que bu ñu defee 10%,
Bon.
majorée à 10 %, c'est ce qu'ils ont dit.
Bon, il faut voir que impôt loi la. Impôt loi la. Bon, ñi ce qu'ils font, bon, li ma niru mooy dafa am ay xeetu impôt yu amoon yoo xam ne nii peut-être daaw nañ bàyyi Sénégalais ñu koy kii, moom la ñu réactiver.
C'est vrai.
Li moo xew, mais nit mu tëb rek nii nga ne impôt bi ñu ko fay parce que loi la.
dafa am impôt yu amoon ñu dindi ko ñu yeewaat.
Waaw, daal gars yi daan ci gëmu ni waaw ñu réactiver ko.
Waaye ba ngeen dem France
Canal, c'est 10%, oui.
C'est 10
impôt waay
%.
Oui, Canal, c'est 10%.
C'est 10, gis nga, c'est 10 %.
10%. Mais loolu c'est pas normal, c'est pas normal du tout.
C'est pas normal mos.
Tribune yéene kaay nee na économiste bii di Bakary Sarr ci bor bi nga xam ne dañ koo nëbb, nee na Sénégal moom képp dong mooy réew ci àdduna wërngal këpp boo xam ni service entreprise société parapublique yi seeni bor dañ koy boole ak boru état. Nee na boo demee ba ci Japon 200% ci seen PIB moom la seen bor toll.
Oui.
Moo ne la nga xam ni moom moo di entreprise parapublique yi ñoom dañ koo wutale bor bi ak boru état ba. Chine aussi dañ leen dendale, Sénégal ni ki noonu yeneen réew yu nekk Afrique yu bëri dañoo jël ñaari bor yi séparé leen, à moins que moom état bi doon garantie ci yooyu la entreprise. Waaye nag nee na depuis septembre 2024 dañoo gis ne dañoo jël bor bi nga xam ne entreprise parapublique dañ koo am dendale ko ak boru état bi. Te loolu du yoon.
Moom la ñuy woowee bor de bor caché.
Nee na keroog ba Ousmane Sonko waxee ci bor bi nag ci leen gis ne li la lii am lan moo tax mu am
Moom la ñuy.
Waaw, léegi kii
laaj la.
C'est ce qu'ils appellent dette cachée, hein.
soxna si. Waa léegi soxna si boobu pour leeralaat lundi doon nañu ko expliquer parce que dañoo defoon ñun benn tribune weekend bi expliquer ko suñu page Facebook.
C'est ça.
Sénégal dafa am loi bu mu adopté 1990. Loi boobu mooy leeral loolu. Xam nga ci fuule affaire ajustement structurel yi nga doon wax la. Léegi boru état central bi dañ koy teqale ak parapublic yi. Loolu loi wu avril 1990 la. Donc y a rien de changé sous le soleil. Effectivement man moo tax tant que waxuñu luy bor caché bu fekkente ne loolu la gisuñu son bien fondé.
C'est pas une dette cachée finalement.
Gisuñu son bien fondé. Nii la mos di demee. Yow yaa ngi naan Brésil fii, même Brésil loolu la am, Chine, France sax, même France bi ngay gis nii, même États-Unis d'Amérique noonu lay doxee.
Tribune nee na Sénégal fi mu toll nii 14 milliards yu toftal 870 ci ay millions moom lay foy ci bor diggante 2026 jàpp 2028. Yéeni kaay bi des médias bi nee na 100 fan la def ci kaso bi moom Badara Gadiaga. Fi mu toll nii taalal nañ ko lamp yi ndax altine dina dem ca kanamu juge ba. Kii Khady Ba la tudd, mooy présidente soxna yi nga xam ne dañoo amee way laago ci réew mi. Waaye nag dañoo fekk ne keroog dañoo def beneen assemblée générale boo xam ne bokk tab ba ko faloon 2024, tabaat beneen présidente boo xam ne dafa waroo ak moom, te moom nee na bañ koy fal keroog ca Douta Seck autorité yépp ñëw nañ, muy tabbin boo xam ne bu leer naññi la, loolu lay daal di naqar la.
Moom jàmbaar la nag, soxna Khady Ba mi je crois mi ngi dëkk côté Guédiawaye si je ne m'abuse bien sûr. Mais jàmbaar la quand même, engagé ci cause li nga xam ne mooy way laago yi. Moi j'avoue que couvrir naa ko à maintes reprises ci ay pexe yu muy def ak ay politique yu muy mëne justement pour soppi nekkinu ñi nga xam ne mooy way laago yi.
Ña ngi koy coup d'état de.
Ah mais
Ña ngi koy coup d'état de. Évidence yéen kaay nee na 8 milliards yi nga xam ni mooy coowal Bakel la ak la ko wër. Ña nga xam ne ndox mi dafa màbbee ko ca fleuve ba dem dugg seen kër ba ñu nekk ay sinistré. État bi ne woon dina goxi ci gafaam 8 milliards séddale leen ngir alléger seen souffrance. Loolee la ñu gisul. Gëm sa bopp boobaak léegi mi ngi ci combat bi ba neewoon na sax porte ji na plainte. Waaye fi mu toll nii nag daf caa wéetul ndax Bougane Gueye Dany, Pape Djibril Fall ak nga xam ni moom moo di bay jonn député daal dina ñuy def ab front commun. Loolu lépp nag fas yéene ñaabar ñaabari songu dal ci kaw état bu réewum Sénégal. Le Quotidien, Walf Quotidien daal dina koy xëyee ni ki tey, daal di xam ne ni ki nga xam ne moom moo di opposition fi mu toll nii dal nañu ci kaw état bi, ñu ngi koy puus ba ca miiru wis ba. Walf Quotidien daal di ñëw ci ñi nga xam ne ñu ngi leen di génnee, mu naan muñ leen rek, génn gi génn gi fan yi incha allah ñoom ñëpp dañuy ñëwaat. Sénégal koo fi génne mu ñëwaat. Koo fi dàq ni ko fii du sa place day ñëwaat. Bu ñu fàttee coow li rek gars yi ñëwaat lal fan la loon. Le Quotidien dafa ñëw ci bataille bi nga xam nit am na ca France, laal la nga xam nit moom moo di coowal Madiambal Diagne. Day ñëw du ñëw, fi mu toll nii ubbi nañ bataille boo xam ne am na tàmbali mais kenn xamul kañ lay jeex ngir dëlee ko foofee nga xam ni indiwaat ci réew mi, ndax doomu réew la boo xam ne réew ma ko soxla.
Waaw.
Madiambal réew mi ko soxla.
Ah dëgg la.
Mais daa bañ a ñëw. Le Soleil yéenekaay nee na président mi ngi rafetlu bu baax a baax effort yi nga xam ne gouvernement bi def na ko mu jëm ci agenda national bu transformation. Président nag daal dinay féliciter exécutif ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ngir nag taxawal budget boo xam ne dina ànd ak orientation yu plan de redressement bi nga xam ne moom lañ bëgg a def fii ci réewum Sénégal ngir jëmale réewum kanam. Li ma doon wax sànq ci Tribune yéenekaay, lii la leen fa yéenekaay xëyee: 14 800 milliards moom la ñu war a rembourser ci 3 fan, ci 3 at. Lii nag war a dox ci ay 4000 et
DG.
Mais
quelques milliards, 4000 et quelques milliards yoo xam ne diirub 3 at moom la ñuy daal di kii.
Waaw. Waaw.
Te 2012 ba 2023 ay bor bi daanaka 7 et quelques milliards de dollars la tollu woon.
7 milliards la woon, waaw.
Mais
C'est vrai.
Fi mu ne nag ñu ngi ci 29 et quelques milliards de dollars ba pare ay devises yoo xam ne suñu devise lañ koy daal di fayee.
DG Aprosi bi. Oui.
Lu mitti waaye ngi nii.
C'est vrai. C'est vrai.
DG Aprosi bi lu ñu wax noonu ci moom l'info. Xool ko, xool ko, romb nga ko de.
Lu méttee ngi nii. Lu méttee ngi nii.
Non mais
dellul ginnaaw.
DG l'info.
Mantoulaye, loolu lu metti la.
Lu méttee ngi nii. Ma dem fan?
Mantu DG Aprosi, DG Aprosi bi.
Waaw.
Waaw, le DG de menace le PCA Birame Khoudia Lo.
Ah bon?
Waaw.
Mais moom xam nga ki leen doon wax ci affaire docteur Seydi, yaa ngi fàttali coowal agression docteur Seydi. Moom lañ naan ndax du moom. Mooy bi fi amoon. Léegi ñu ne menace le PCA de
Amul woon keneen ku doon xaw ma kii te waa monté au créneau di wax ay xaw ma kii avantage yu mu doon du xaw ma foofu.
Birame Khoudia Lo. Oui. Waa Ali Fari Ndiaye la.
Aywa.
Direct News nee na ñu wax ci fonds commun yi. Diggante 15 milliards ak 30 ci ay milliards la foofu bul ree. Fonds commun yi nee na diggante inspecteur yu impôt et domaine, douane ak trésor ña ngi koy daal di séddale.
Waaw.
Waxtu wa nga xam ne ña ngi koy jox ñoo xam ne chaque trimestre ñu jox leen ko. Booba ñu ngi taxé sénégalais yi 1 %. Moo barki Dembo Ndiaye la ñu so SDE di ko laaj, Auchan di ko laaj, ñeneen ak ñeneen di ko laaj. Nee na ndax mënuñu woon tibb ci fonds commun yooyee remplacer ko par taxe yi, ndax nag nee na bu yàggee dëgg-dëgg bëggante sax dañ koy taxé ci réew mi. Xaw ma nag yan xeetu bëggante la ñu wax.
Ah. Waaw te ah waaw waaw.
Waaw, xaw ma xam nga bëggante bëri na façon, amitié am na, yeneen ak yeneen am na, mais nag nee na boo yàggul bëggante, sëy, nooyi, lépp la ñuy taxé ci réew mi.
Ngelaw li sax.
Nee na benn internet moo ko daal di xamle. L'Observateur nee na Sall moom ma nga ca défense am fi mu ne ku nekk ak sa coow. Gis nga boo duggee ci géew ñuy tëgg baara mbay, ku nekk na ngay daanale. Fi mu ne nag coow li Macky kenn ëpp ko coow ci réew mi. Xoolal moo raw tama ñu ngi koy tëggee boor bu ne.
Ah daa bëgg a ragg deram bi.
Sall ñu ngi koy tëggee boor bu ne. Moo tax it moom it yebal na défense am maître Olivier Sur. Yéen kaay bi nee na cëpp ci Ndakaaru. Dina daje ak huis clos ak ña nga xam ni it ñoom ñoo ay confrères sénégalais. Bu boobaa Macky Sall dina wax ak ñoom, wax leen loo xam ni lu bees tàq la loo xam ne Sall da leen koy déey. Waaye yéen kaay bi nee na seen réunion dina tax ñu teg ak feem goo xam ne noonu la ñuy daal di duggee ci mbir bi, ndax na dañu ne état bu Sénégal wan nu preuve bor bi mu lànk.
Ñoom nag nee na ñoo xam dëgg-dëgg nan la ñuy ràccee seen bopp jinax. Loolu la ñuy daal di réunion. Waaye nag coow li moom moo di dañu bëgg a def conférence de presse. Hôtel bu ñu fëgg ñu ne leen jàll leen ba caaka. Hôtel bu ñu
Macky mujjee naa
De peur
fëgg ñu ne leen
puissant di.
de représailles quoi.
jàll, hôtel bu ñu fëgg ñu ne leen jàll leen ba caaka. Mooy la ma doon wax rek ci dóor sa baay. Dafa am fu mu yem. Bor la de.
Waaw, dëgg la.
Lii amoon na fi ay temps.
Mais Mantoulaye, tey ji bu Sénégal fayee bor bi kem ni ko niñ ko étalé, ndax ce ne sera pas défavorable au PASTEF? Parce que PASTEF se voit jusqu'en 2050. Ndax Sénégalais dinañ ko nangu bàyyi fi ba 2050 ci loolu noonu?
Ci lan?
Ci diggante 2026 ba 2028 ñu war a fay bor lu toll ni noonu, serré waat la ceinture kem niñ ko serré tey.
Waaw, léegi bor bi boru kana?
Ndax loolu du tar ci ñoom?
Non.
Bor bi boru kana?
Non, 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 xam nga.
Nawet bi nangu na ni nawet bi Pastef la, mais bor bi boru kana?
Way, way,
Fi mu toll dafa leeragul bor bi boru kana.
Ah, bor
Asma.
Ci débat boobu lan tollu asma, bor bi boru kan la?
Ba balaa nguuru Macky Sall di dem.
Li leer ba leer mooy ñoom dañ fay fekk bor bi.
Moustapha Ba.
Loolu moom leer na ñëpp.
Moustapha, waaw, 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 ma ne.
Yokkuñu ci.
Ndax ni ñu koy waxee ni la mel am déet.
Waaw, ma ne.
Maanaam bor bi nga xam ne ni ko Thierno tojotee yax bi ne état bi dafa leb, service parapublic yi leb, nin ko boolee ndax loolu war na am déet,
Aha.
Waaw, léegi.
mais bor bi moom.
Waaw, léegi Asma, da ngaa dugg ci ñaari ay crise yu tar, coronavirus ak Ukraine.
Waaw.
Loolu tax état gënoon leb. Mais état bi nag, lu tax mu mënoon leb mooy dafa am pétrole, am gaz.
Waaw.
Léegi ñu mën ko commencé exploiter, wàññiwaat bor bi ba 60 % en 2029.
Waaw.
Lii ma la wax moo nekk ci document de programmation budgétaire bi ñoom Macky Sall mujj def. Mooy bor bi dafa waroon commencé am lu ñu naan repli, di wàññeeku jëm ba 60 % en 2029, parce que am nga ay xéewal.
Waaw.
Loolu taxoon Sénégal bokk ci 15 pays Afrique yu ne seen signature ci affaire bor bokk nañ gën a baax. Ñii bi ñu faloo, seen ministre de l'économie barki dem wax na la ko wax ji yëpp. La signature du Sénégal est bonne. Li may wax ci affaire seen loxo la yàqoo.
Gaal gi seen gaal gi seen ginnaaw a bënn.
Voilà, seen ginnaaw la bënn.
Ya gaal gi sa ginnaaw la, mi ngi sa ginnaaw, gessul, dafa bënn.
Ah ah bon.
Les Échos yéeni kaay nee na Bougane Gueye Dany dafa engagé combat boo xam ne frontal la, dawul yotaa, dawul saala yaa njeer sàllar ñu ko na daal tëbee na fu ne.
Oui, oui.
Gueye nee na combat la boo xam ne scandale 8 milliards la boo
Elle est inspirée aujourd'hui moom.
Man tamit.
xam ni dañu ko wala daal di leeral, waaye taxe 1% bi nee na dañ koy leeral. 8 milliards yi moom ut na ca renfort Pape Djibril Fall, Mbaye Dione. Waaye Cour suprême ni ki tey dees na fa dem, ñoom waa Gëm sa bopp, ngir daal di dëgg-dëgg naqaru la nga xam ni moom moo di bor ba. Gëm sa bopp daal dinay ànd ak Pape Djibril Fall, Gëm sa bopp daal dinay ànd ak Mbaye Dione. 8 milliards lañ bëgg mu daal di leer. Lii moom coowal tës la, moom moo di la nga xam ne moom moo di découverte macabre ba nga xam ne am na ca Thiès. Tey Ndiaga Fall moom lay dikkal ak ñun ca la nga xam ni moom moo di tës bi niki tey. Loolu leer na naa ñu foofa na, moo tax du ma ko faram fàccee. Ku ko bëgg a déglu da ngay dem tës. Vox Populi nee na FMI nag nee na saraax ci Ndakaaru ah. E géem bi léegi mu jeex.
Ah.
Waaw, géemu bandi
Sarax ci digg.
Ba Badiane Christina.
xaama wax comme bandi yi, géemu bandi la ah.
Badiane Christina daa ñëw. Badiane Christina.
Géemu milieu la de.
Badiane Christina de dafa ñoo xoj ñu.
Fi mu ne géemu milieu la de.
Xoj na waa Pastef, Pastef xoj ñu.
Ku mën sa moroom daal dumaal.
Ah ko ah.
FMI daal fi mu ne ñëw na ci Dakar, lu waay doon jaay léegi mu daal di lamb.
Waaw.
La leer ba leer mooy 14 milliards 900 yi moom mënta ñàkk, dañ koy fay ci diirub 3 at. Loolu moom deesu ko laam-laamee. La ca des moom moo di ndax financement dina dugg Sénégal am déet. Lii la ñuy waxtaanee ci ayu bés bi ci FMI. Waaye gannaaw Auchan, Sonatel ak Sen'Eau ñi ngi annoncé application droit bu timbre bu 1%. Gëm sa bopp ne duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ñooy xeexal askan wi ci mobilisation boo xam ne concertation ak ay action judiciaire. Tey dinañ dem ëttu àttekaay bu kawe bi kalaame. Waaye Babacar Ba, Forum du justiciable, nee na fi mu toll nii ménage yi dañoo xojoo xojoo xoju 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 ba maar day taali, sonn nañu. Gëm sa bopp ci ñaar ci front la nekk. La soxna sa woon ndate di nga ñaari yoon. Gëm sa bopp mi ngi ci ñaari front. Gëm sa bopp ma nga ci 1% ba. Gëm sa bopp ma nga ci 8 milliards. Bu subaa lan la gëm sa bopp di duggaat? Loolu ay laaj bi lépp ma nga
Mais dafa yàgg tibb tànk nag, dafa mel ni moom dafa def tibi tànk plus.
plus la def de fi mu toll nii. Ma nga ca 8 milliards, ma nga ca taxe 1% ba. Yéen kaay bii di En relief loolu la daal di ñëw nee na fi mu toll nii heure compte yi moo daal di sonné. Nan ñu leeral dëgg-dëgg 8 milliards nu waxoon ca Bakel, fan lañ ko daal di dugal. 2 minutes pour lire l'essentiel aussi daal di ñëw ci coowal 8 milliards yi nga xam ne Gëm sa bopp lëkkaloo na ci ak Mbay Njoon, ñoom ñëpp ñu fas yéene ànd ngir leeral xaalis bi. Niki noonu Critique yéene kaay loola daal di xëyee. Lii Quotidien aussi daal dinay xëyee li nga xam ni it moom moo di Gëm sa bopp, Pape Djibril Fall. Niki noonu it Mbay Jonn dem nañ seeti Bougane Gueye Dany, waxtaan nañ ci seen biir ngir ut saafara ci dëgg-dëgg naka la ñuy def ba bor boobee daal di 8 milliards yi ñu leeral dëgg-dëgg nees ko séddalee, parce que dañ ne ay cash transfert la. Naka la amee? Ñëpp jot nan. Waaye la leer ba leer mooy meeru gox ba ci boppam dafa ne gisul ku jot.
Ah, kon c'est en relief avec les 3 milliards yi ñu mujjee seg.
Te ñoom leeral nañ ni sédd mais leeral nañ séddale bi naka lay demee. Gis nañ barki démb communiqué bu ko leeral. En tout cas Odia moom mi ngi. Asmaa nga ne Yaasin a ngi nii. Man maay meer bi, maa ngi nii ak samay lunette. Foofa mooy sunu góor.
Xanaa may blonde bi.
Foofu waa yaay blonde bi.
Yacine borom robe bu rouge bi.
Foofu koppateem la def de, takk ay gilet noir fii.
Waaw, foofa ngee.
Ba pare ni ngay solo la solo.
Waaw.
Yàlla.
Mbub maa tubéy ay déggal.
Épidémie moo am ca saagakat ci réseaux sociaux yi. Fi mu ne ñoom ñëpp nga nële.
Ah déet, man nag du ma saaga.
Fi mu ne ñoom ñëpp nga nële. Fi mu ne saagakat ñëpp nga nële. Ñu gis nga ñun fi dugal ñi ñëpp, Asma saagawul. Ya saagawul. Man saagaw ma foofu, saagaw ma, waaye saagakat yaa ngi nii. Procureur dafa mel léegi dafa toog ci TikTok bi de di seetaan.
Dëgg la.
Wax loo war ta wax. Xaaratul plainte.
Dëgg la.
Eh, damay liveal foofu moo ma def balaa nga yeggali mun la kaay nga ñëw kaso ba. Fi kenn du fi saaga yaayu kenn, kenn du fi saaga baayu kenn. Waxtaan ci njëkk ak teraanga, Sénégal dëkku teraanga la.
Te muy Merci Mantoulaye, très inspirée aujourd'hui, Mantoulaye Thioub Ndoye.
Suba ak jàmm.
Alors Simon Pierre Faye, lan moo gën a fës ci bopp?